Alhamdulillahi hamda alwathiqi bih walmutawakkili alayhi walmustaini bih. Subhanahu allahu alwaxidu alahad alfardu alsamad. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi alawalina wal axirina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi. Wa radiya allahu an alqutubi alakbar walgawthi alashhar mawlana Abil Abbas Ahmad Attijani Sharif alfatimi radiya allahu taala anhu wa an jamici xummaali sirrihi. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ni dinaa gàttal kàddu yi lool, ndax njortuma woon ni danaa jël kàddu. Ndax bi Sëriñ Sidi Ahmed teewee, sama lépp ak sama kàddoog sama lépp day dëxëñu ci biir kàddoom, ndax noonu nii la kër gi di doxe. Waaye ba ñu ne ma ubbil ko te muy sama kilifa, xajowuma teggi ndigal boobu. Kon kàddu yu gàtt lay doon, te kàddu yu ziyaara ak ndokkeel ñoom Pape Amadine ak Serigne Babacar, di leen jox seen nuyoo maam Haj Malick Sy Maodo ak soxna Safiyatu Sy Habib mi nga xamante ni dañ ko cërali ci bés bi, muy seen yaay, di seen soppe, di seen maam. Ñu koy mottali kóllëre bi nga xamante ni Alxaaji Alioune Sall amoon na ko ak soxna Safiyatu, am kooku njaboot gi yëpp, waaye nag soxna Safiyatu dafa nekkoon kenn ci moom. Ni ko sëriñ Babacar waxee, daan nañu wax léeg-léeg ñoom ñaar téléphone lu yàgg lool, te lépp waxtaan bi yëpp génnul wàllu mbokk ak diine ak defarug mbokk gi. Tabaarakallah, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Lii mu sumb itam te bàyyi kook njaboot gi, Yàlla bu mu laal suuf mukk. Mbokk yi, am na loo xamante ni kenn mënu ko jug di ko teggi, rawatina bu dee loo xam ni dafa concerné Sénégal, Sénégalais yëpp wala njaboot gi wala àdduna yëpp sax lay wax. Ndax boo xoolee àdduna bi léegi benn village rek, ni ko bindkat yi di binde di ko waxee. Waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum laa daan dégg muy wax ni problème bu am rek borom bi subhaanahu wa taala moo koy saafara, ba mu des nee na faux problème, ndax faux problème nit a koy teg boppam. Waaye lii xew ci réew mi bu yàggul ñoo ko teg suñu bopp, te buñ ko seetaanee mu jàll day daal di nekk responsabilité partagée pour tout le monde. Yàlla ngi wax ci suuratu al an'am ci aaya 63 ne qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Balaay ja jeex. Yàlla nee na am na fu caaxaan di toll ak gis sa bopp, ku nekk di wane ni maa fi nekk, maa mën, génne ma ci. Bu ma demee ba jéppi peuple boobu, du ma tukkil àdduna. Xam nga am na ñoo xamante ne bu ñu amee xat-xat rek yaakaar ni Yàlla dina yemale àdduna bi foofu. Àdduna bi Yàlla du ko yemalee noonu mukk, day bàyyi mission yi di dox. Waaye ki talatul Yàlla, taloo sa bopp, bëggoo sa bopp, Yàlla nee na mën naa yebal mbugal mu la bawoo kaw, nga yaakaar ni mbugal bi safara lay wàcce. Déedéet, ba ci ndox mi mën na la ci mbugal. Aw min taxti arjulikum, wala nee na ma yëngal suuf, ñëpp gaaw wi ko ci. Ñu ne ndax fa la yem? Yàlla ne bu ma soobee itam man Yàlla ma féewale seeni xol ngeen di reyante.
Nee na loolu samay tegtal la, waaye ma xool ndax ñi xellu te am xel daañu dellu ginnaaw wala déet. Mu mel ni nag il faut ñi war a wax wax, te du ñëpp war a wax. Damay dégg suñu wajur bu baax ba Alxaaj Abdou Aziz Sy Al Amin daan wax ni am na ñoo xamante ni dañ leen a war a fay ñu wax, waaye am na ñoo xam dañ leen a war a jox, dajale alal jox leen ndax ñu noppi. Kon wax boo ci amul ndigal nga bàyyi ko, moo lay noppal. Waaye dafa am ñu taxaw ne bu kenn wax dëgg ji. Xam nga yonent saa sallam ba mu nekkee Màkka di baax, di jub, di sell, ñépp a ko doon takk ba mu jotagul garaatu nubuwa gi. Koo wax mu ne Muhammadul Amin, Muhammad as-Sadiq, ku am kóllëre la, ku baax la, ku tabe la, ndaw lu jub la. Waaye bi mu solee dàll jot ndigalu yéwénal pénc bi, ca la am commencé bari noonu. Kon nga yëg ni képp ku baax, baax gi yem ci yow doo bari noonu. Waaye boo nee baax gi na tas, am ñu jóg ne baax gi du tas. Moo tax ba mu wootee ba àgg fenn fi, xat-xat yi bari, coono yi tegoo ci kawam, mbokkam yi bañ ko, waa Quraysh ne woote bi du jàll. Mu sëngeem jaaxle, subhaanahu wa taala yebal ko ndaw ne ko maa yuqaalu laka illa maa qad qila min qablik. Ne ko gis nga li ngay dégg ci wax yu ñaaw yépp ñu koy teg sa der, yëgal ni ñi la fi jiitu woon di ay yonant wax nañ leen lu yées loolu. Buñ la weddee itam xamal ni ñi la jiitu weddi woon nañ leen. Waaye suñu kilifa yi di wax, nga gis ñu leen di sànni ay kàddu yu ñaaw, ñun nañ leen di ñaanal Yàlla ñuy gën a gudd fan, di gën a wér. Ndax mbokk yi, Iblis dafa dialogue ak borom bi subhaanahu wa taala. Alquran nettali ñu ko. Yàlla wax, Yàlla wax Iblis tontu, Yàlla wax Iblis tontu, lépp ci maandu te la ak yërmande bu yaatu. Waaye ba muy tàggoog moom di ca mission bi ko Yàlla tegoon, ñu rétrogradé ko, dàq ko, dafa ne Yàlla may ma ma yàgg ci kaw suuf, ba ma fi yàggee lépp loo yaakaaroon di nga ko am ci sa jaam yi danaa ko yàq, danaa dévier ñëpp. Ma ne kon nag ni Iblis moo am loolu di noonu Yàlla, képp koo xamante ni boroom xam-xam la, di boroom cër ci réew mi, war na ñaan Yàlla moom it yàgg fi ndax mën a sauver njaboot gi. Nañu ñaanal suñu kilifa Yàlla guddal seen fan, muy sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour al Khalifa, Thierno Bachirou Tall di suñu maam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, sëriñ Mountakha Mbacké bu Touba, Yàlla guddal fanam, kilifa diine yi fi nekk yi seq diine ji. Sëriñ Maodo day wax ni waxuma këru diine yi, waaye këru diine yi amul, waaye këru diine jee am. Bennoo boobu Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Mbokk yi, di jéggalu kàddu yi, bëgguma mu gudd ndax doon ubbil sama sëriñ, sama kilifa, sama mag sëriñ Sidi Ahmed Sy, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam. Moom dafa nekk yaakaar ci jeunesse bi. Nañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak mucc, Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko. Man sama séddoo la, ndax ba ñuy dem Koweït nekk ay étudiant di jàng, moo ñu dalal ba ñu demee, nekk suñu mag bu baax, di ko jàmbure te sàmm, macha allah, allahuma la adur, di ko jàmbaare, waaye njàmbaar boo xam ne xel a ko lal. Ndax mu Abu Tayyib al Mutanabbi dafay wax ni ar ra'yu qabla shajaati shujaani huwa awwalun wa hiya al mahallu thani, fa ida huma ijtamaa li nafsin xurratin wala li shaxsin waxidin balaga min al alyaai kulla makaani. Nee na njàmbaar ak fit na ko sago lal ak dal ak ràññee ak xam ne, ndax bu ñu àndul rek loo dugg mu ëpp, loo def mu yées. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di jaare ci sa jëmm di nuyu njaboot gi fi teew yépp, njabootu tabaarakallah ñëpp ñi fi teew rek maa ngi teg sama nuyoo ci sa loxo. Fan yi ci ginnaaw dama ko seetaan bi mu nekkee Paris di waxtaan ci Bu mu amoon foofu, ñoom Pape Ahmadine amoon ko fa ci Maam Sidi Ahmed. Waxtaan wi am solo lool, mu tënk ko tënkin wu rafet lool, ndax Maam Sidi Ahmed radiallahu taala anhu, ñun sët yi miinuñu lool histoire am. Man bokk naa ci sët yi nga xamante ne dinaa di gëstu ci ay mbiram pour xam ci dara. Sëñ Sidi Ahmed nag waxtaan ci waxtaan wu am solo lool, ma jël ci ay note. Mbir mi dal ak sama xol torop. Yaakaar naa sax jot naa ko téléphone bu ñu ko wax. Ma gént ci ëllëg si sa maam Sidi Ahmed téye nii sama loxo maam Xalifa radiallahu taala anhu, wax ni Babacar xalifatun fi samaai wa xalifatun fi l ard. Mu mel ni daf ko téye di ko wax waxu maanaam ku am fierté ci sëñ Babacar radiallahu taala anhu. Lii daal Yàlla wan na ma ko ci. Xam naa nag waxtaanam nag moo ma branché ci loolu ba Yàlla wan ma ko, ak tamit xëy na cofeel bi ma am ci maam Sidi Ahmed ak li may dégg rek. Maam Abdou daan ñu ko wax, maam Abdou daan nañu nettali bi ñu nekk ay ndaw nekk ci daara, daan na wax maam Sidi Ahmed daawul teg ndab mukk ñu indil ko añam te du woo rakkam yi ñu bokk ak moom. Wax ni mu leen bëggee, ni mu leen uufee, ba ci laata muy dem ca tukkeem ba ci première guerre mondiale, mu ne mam Maodo dafa wax ni, mam Maodo ba ñu nekk lii de, bi ma ko nekk 93 la ci Jaksaaw, mu ne ndeysaan dafa yónnee ci sëriñ Abi Touré, mam Hadi radiyallahu taala anhu, ne ko dama indil Abdoul Aziz, te buy ñëw na jaar foofu ci caserne bi nuyuwaale sëriñ Sidi Ahmed magam. Maam Abdou nee na keroog bi mu dugg see dafa gis boobu ndaw la, maam Sidi Ahmed mi ngi toog ci mbalaanu xadara wala wasifa. Bi mu ko séenee mu ñëw dafa jóg taxaw gàttandu ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ëpp ko ci tànkam teg ko ci wetam. Nee na mi ngi fàttali ko dernière tabaski ak moom ak maam Sidi Ahmed, dafa leen jox ku nekk ñoom ñëpp, ku nekk dafa jox ndéwénal laata muy dem. Yàlla ñu Yàlla taas seen barke. Mbokk yi, ngeen jéggal ñu ci kàddu yi, dafa mënul woon ñàkk, ndax li ñu dem a ubbilal sëñ Sidi Ahmed te loolooy li jaadu ci ma jëfe ko. Kon ñu yemaleen foofu kàddu yi te jox sëriñ bi. Waaw, di nuyu bu baax nag suñu mag, suñu xarit soxna maam Fama si, di ko ziyaara bu baax, ak soxna Ndey Astu, tabaarakallah. Di nuyu itam bàjjen Fat si bu maam Habib, di ko ziyaara bu baax a baax, ak soxna Ummu doomam ñu àndal, ak soxna Asi, ñu ngi ziyaara ñëpp. Ak soxna Ummu Xayri, suñu moom moo ñu yar ndeysaan, tabaarakallah. Soxna Ummu Xayri su maam Alaaji, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Di nuyu itam tabaarakallah Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall, di ko ziyaara. Ngeen mbokk yi, ngeen baal ma, xam naa ni mënuma. Sëriñ Abdou Aziz Sy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Dama ne woon rek damay jaare nuyoo bi rek ci sëriñ baax, ndax bañ a téye kàddu gi lu yàgg. Xanaa ngeen may ma rek ma nuyu soxna Mati Mbeng, waaw, di ko ziyaara, moom mooy sama soxna. Xanaa ngeen baal ma rek ma nuyu ko, ndax xam naa ni bu ma ko nuyul nuyoo bi dafay des. Su li may te maa ngi wax sànq ci sama kàddu ni wax mbir moom boo ci duggee bu yéesee ma mu ëpp rek na nga ko bàyyi, te su ma ko nuyul dafay yées, te su ma ko nuyoo du ëpp. Macha Allah. Hada billahi tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.